Jërëjëf kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Naka tur beeg sant bi ak liggéey bi?
Sang bi, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Tur bi Abdou Kounta la. Ngi santaat bu baax a baax, macha Allah.
Ok, tey ñu jotoon ay xibaar yoo xamante ne gouvernement bi jaarale ko ci Birame Souleye Diop, ñu ne dañu wàññi li nga xam ne mooy carburant bi. Tey bu ñu jëlee prix carburant bi nga xamante ne mooy super carburant, dañ ko wàññi à 526, 926. Prix bi nga xamante ne mooy essence ordinaire, ñu yóbbu ko ci 665. Jël maanaam essence bi dem ci gaal yi, ñu yóbbu ko ci 497. Ban jàngat ak lan mooy ci sa appréciation?
Ah, wax dëgg Yàlla, am ci contentement, ndax wax dëgg Yàlla am nañ ci satisfaction ñun chauffeur si, ndax arrangé nañu lool. Ndax fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, boo waroon a sol 10 000, fi mu toll nii boo solee 7700 da ngay daal di am 10 litres. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci am satisfaction bu baax, macha Allah, waaw.
Ñenn li ñuy wax mooy état bi ni mu defee ay effort wàññi carburant bi, yéen tamit da ngeen ciy def maanaam soutenir clients yi wàññi, ou bien da ngeen di maintenir même coût?
Non, ça dépend. Loolu lépp moom seen koy wax daan syndicaliste yi, buñ si wax daanee rek, buñ jubóo, ñun chauffeur si moom, wax dëgg Yàlla, d'accord nañ seen ñoom. Waaw, buñ si wax rek, ñun d'accord, ñu ngi seen ginnaaw, waaw.
Ban mbégte ngay am ci état bi, donte ñii nee nañ bëriwul, am na lu ñu wàññi ay 10 francs, lii 50 francs et consort, ban appréciation nga ci am?
Ah, mais ñoom, waaw, wax dëgg Yàlla, am na satisfaction, ndax fi mu toll nii boo waroon a sol 15 000 moom, fi mu toll nii doo sol 15 000, maximum di nga sol 13 000, du moins 2000 francs yi am na fu mu mën a xaj. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci am contentement bu baax, macha Allah.
Ok, pour ma bàyyi la, daa am ñu wax ne depuis 2022 essence dafa wàññeeku, mais nguur gi dañ ko yéex a def. Loolu ban gis-gis nga ci am? Parce que ñeneen ñeneen jarul ñu leen di wax merci, parce que Afrique yëpp carburant bi daf fi wàññeeku.
Waaw, mais ñun suñu réew moom, ñun moom, wax dëgg Yàlla, li ñu mën a gis rek lan mën a wax ñun. Am déet, loo fekku loolu moom dañ koy signé moom fi bu ko gisee ci nguur gi, da nga koy sant Yàlla, ndax xam ne ñoom ñi fi toog daal ñoo ko def. Ñun loolu lañ mën a gëm. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la.
Ñu ngi leen delloo sant tamit.
Bon, baisse bi, bon, c'est abordable, on peut dire. Bon, parce que bon, moo gën quoi, moo gën ñu bañ a wàññeeku tamit quand même. Même bu dee as tuut bi si wàññeeku sax dina tane. Bon, ñu xool si gis suñu bopp, moo gën bañ a wàññi quoi.
Ñenn ñi jàpp ne, surtout clients yi jàpp ne mbir mi comme wàññi nañ ko, war nañ mën a wàññi paas. En tant que chauffeur, loolu naka nga ko jàngate?
Non, loolu moom day xaw a doy waar tuuti. Comme bu dee ñun ñi nga xamante ne dañuy daw, bon, Wakaam Ngor nii, bon, ñun moom prix fixe lañ am, 200 francs la. Bon, tey boo ko wàññee tam day gën a métti si ñun encore, parce que da nga gis koo xam ne day xëy suba ba ngoon. Bon, waaw, ñu ngi suturlu daal, mais wàññi bi moom day xaw a doy waar tuuti, surtout oto yi nga xam ne ay 6 personnes lay yóbbu. Bon, day am différence ak oto yu mag yi quoi.
Mais wàññi bi, est-ce que dina jur ci yéen soulagement tuuti?
Waaw, dina tane tuuti, dina tane tuuti, parce que boo xoolee 10 litres yi mu ngi doon dikkee 7550 par rapport ak léegi 6000, 6800. Bon, on peut dire que ne baax na quoi, on peut dire que ne baax na quoi, tane na quoi maanaam.
Ñu ne Sénégal, réew yi yëpp, surtout UEMOA, yàgg yàgg nañ wàññi carburant, mais ñu ngi door a maanaam wàññi Sénégal. Ñenn ñi ne yéex na, ñi ne gaaw na. Mais bu njëkk loo leen doon dund ci carburant, amoon na benn ngaañ tuuti ah.
Bon, métti métti bu baax a baax, parce que boo xoolee auparavant 10 litres c'était 5550. Wàcc yokk bi dafa vifoon, vif, dafa vif, parce que 5550 ba 7550 dafa bëri woon. Bon, doo ko jooy fen, mais bon, dañ tenir le coup. Instant ñu toll bi ma nee gën a wàññeeku sax dañuy jël ah. Waaw, bu ma nee gën a wàññeeku ñu jël, mais c'est abordable.
Jërëjëf. Ban dernier message ngay sànni?
Bon, waaw, ñu gën ñu jàppale rek. Transport bi métti na. Bon, dëkk bi daal mu ngi noonu daal, nañ góorgóorlu rek. Bon, lu ñu mën a gën a jàppale, waaw, dina baax. Bon, tali bi daal mu ngi nii rek, yow yaa ma gën a xam.
Jërëjëf, di la sant.
Waaw, amul problème, jaajëf.
Wàññi depuis que ba ñu toogee taj dañ leen yoon, il nous avait promis que comme quoi que ñoom bu ñu toogee carburant day wàññeeku.
Da nga jàpp ne daa yéex.
Daa yéex, c'est tar dañ ko wàññi tardivement quoi, bu yàgga la woon, parce que chauffeur li mu ëmb si ginnaaw moo bari. Auto transport, oto bu yëngatu si transport, li mu ëf, li mu uuf moo bari. Mais nag comme chauffeur moom moo uuf ñëpp ba pare nekk kumba amul ndey Sénégal, ñun dañ uuf ñëpp, dégg nga. Ba pare ñun doxuñu ñu li ñu war a am. Benn, amuñu bulletin de salaire, dañuy fortaatu. Amuñu indemnité, dañuy fortaatu. Amuñu pension, dañuy fortaatu. Amuñu salaire bu baax, dañuy fortaatu. Amuñu prise en charge, dañuy fortaatu. Ba pare si kaw fortaatu boobu nga nar a yor ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba pare ñu war ñu jàppale, kenn jàppale ñu.
Kon gëmoo wàññi?
Non, man balaa.
Mais bind nañ ba génnee chiffres yi, wax nañ ko. Chiffres yaa ngi, mun naa la ko lire.
Balaa ma kaa gëm, mu wàcc sur le terrain, ñu gis ko ba pare. Xoola suivi bi état bi def ko, parce que ils vont pas nous dire que wàññi nañ, amul suivi. Lii fii liñ fi wàññi dafa bëri te amul suivi. Énormément de choses yoo xam ne dañ ko wàññi ba pare amul suivi.
Ok, léegi chauffeur yi ñoom, bu ñu leen wàññilee carburant, est-ce que ñoom tamit waruñoo wàññi li nga xamante ne mooy paas bi aussi, ou bien lan moo sa jàngat?
Paas bi, chauffeur bi deful ko. Xam nga Sénégal dañuy wax Dakar, il a énormément des véhicules yoo xamante ne c'est des pourris voitures. Mais grand, xoola tey chauffeur transport lan lay am su wàññee 1000 francs bi muy dawal. Ya am na cak-cak, am na yangu, am na x. Yow nga nekk taximan wala nekk chauffeur clando, lan moo tax ñoom état bi mënuñu jël tous ces voitures là, ñu jox leen licence, di leen fayloo droit de stationnement? Mais chauffeur mille, chauffeur taximan bi lan lay am ba kan bénéficiaire lay am su wàññee 1000 francs boobu te war a verser, war a sol carburant, war a fay visite technique, passer visite technique, dem passer droit de stationnement? Qu'est-ce qu'on a? Amuñu dara. Gars yi dañuy yor seen làmmiñ di tararari tararari tararari. Kaay ma la, chauffeur transport dëgg, li ngay def danga koy respecté. Respecté sa bopp, savoir à communiquer avec tout le monde, parce que chauffeur mooy kumba amul ndey Sénégal. Su ma la ko waxee nag, am na lu tax. Chauffeur ku mu weranteel ñu yàpp yóbbu tëj. Chauffeur ku mu xeexal ñu yàpp yóbbu tëj.
Amoo leen doole ci.
Ah, amuñu kenn reconnaître, amuñu reconnaissant, dañu reconnaître ci Sénégal te kenn ëpp fi chauffeur doole Sénégal. Ñun budget Sénégal ñaata la chauffeur yi du dugal pas ah grand, dañu waxante dëgg.
Waaw, mais bu ñu leen respecté wul, nguur gi ànduma ak ñoom, mais bu fekkee respecté wul leen, ñu dem ba ci biir gis ne def nañ ay effort. Il fallait Ousmane Sonko nee na ku defatu baax nañ ko jaajëfal, gërëm ko aussi. Est-ce que doo ne félicitation rek ñu jàll ci leneen?
Ah, je ne te dis pas, man du ma nekk. Xam nga lu tax félicitation? Malgré que ils ont essayé de leur façon, parce que man pour ma ne la félicitation, il faut que d'abord ma gis.
Nga gis.
Ma gis.
Dëgg la.
Du ma la ne félicitation parce que wax nga. Pour lan félicitation? Parce que c'est un devoir de faire, devoir am la. État dafa war a jàppale population. Ñun population ñoo ko fi taxaw. Ñun dañ xeex ak moom, xeex xeexati, surtout fii ñu nekk à Wakam, on s'est battu, dañ xeex di reyante chaque jour. Fii nga gis booy baare fii di kërëng kërëng yi ndax la Sonko bi muy jaar fii kenn mënu fi jàlla. Tous les boys là, ils ont garé les voitures ici, dañ ko garé taxaw.
Da nga am désespoir ci nguur gi?
Ah.
Da nga am désespoir ci nguur gi?
Aw ma, du question de désespoir, mais question de xam ñun ñi nga xamante ne on est des Sénégalais lambda, ñu yërëm ñu.
Respecté leen.
Jox ñu suñu wàccuwaay. Ay respect yooyu sax c'est d'autres choses, mais yërëm ñu, jox ñu suñu wàccuwaay mooy ça veut dire que ne ñoom ils n'ont qu'à comprendre, il y a des personnes yoo xam amuñu dara, ils n'ont rien. Bu ñu xëyu kot kot yi duñ lekk, duñu naan, suñu njaboot duñ lekk, duñu naan. Dañu am ay parents, des parents dans les villages, am des femmes et des enfants qui sont dans les villages. Ñooñu buñ folee 100 francs, 500 francs si lañ nar a partager ñoom, verser si, sol si carburant, ainsi de suite, ainsi de suite. Ku si ñëw nga jox ko si.
Ok, am ñu wax ne carburant bi yàgg na wàññeeku, mais depuis 2022 la, mais nguur gi ñu ngi door a wàññi. Ñenn ñi ne yéex na, ñenn ñi ne gaaw na. Mais yow lan moo si sa xalaat ak ban boo fekkee am nga message booy lancé pour ñu jiite réew mi, lan lay doon?
Waaw, vraiment yéex na trop parce que sonn nañ trop, wax dëgg Yàlla. Tamit gasoil bi moom seeram ñëpp a ko doon jàmbat quoi, lu métti loon si ñun. Ngay liggéey ba wàcc toog pour nga am dara sax problème la quoi. Waaw, yéex na trop. Waaw, ñu gën a góorgóorlu si xam nga lu askan bi soxla rek, parce que ñun lii moom yàgg nañ ko soxla quoi. Waaw.
Ok, pour ñu jeexal, des fois ñu wàññi mbir dem ba ci biir mu yokkuwaat, état bi ñëw di defaraat. Ban message ngay lancé ñiy jaay carburant pour ñu respecter mbir mi et consort?
Waaye loolu ci état la rek, na taxaw rek moom bu wàññee ba pare. Na taxaw rek. Xam nga bu kenn yokkaat. Waaw, loolu la quoi.
Ok.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Ok, jërëjëf.
Jaajëf, macha Allah.